Jàmm fidèle internaute bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse comme ni ñuy faral di ca ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag jamono ji moom li gën a fës ci réew mi bokk na ci li nga xamante ni rek moom moo di agression yi, rey nit yi, rawatina gone yi nga xamante ni nag dañ leen di sàcc rek, buñ ci tegee ay fan yu néew ñu daan di génn nañu àdduna. Ñu tàmbalee ko ci bi xewoon ci diwaanu Sébikotane. Foofee nag ak benn gone gu tolloon ci 4 at dong moo réeroon ci altine bi. Daanaka 48 heures rek lañ ci tekk laata ay mbokkam di yëg ni génn na àdduna ba noppi. Te li gën a tax sax ñu gën a jógaat di ko seet ba am ci ay leeral bokk na ci wujju peccor ga waajuram bu jigéen bi mu bokkal benn kër, ñoom ñaar ñu dëkkee xiiroo ak ŋaayoo saay su nekk. Yàlla def na nag pour la première fois depuis des mois mu daal di yëkkati kàddoom rek dem ba si soxna si ni ko jugal nga dem wëri sa doom. Ci la xel tàmbalee tey, ba tax na bañ koy wëraat lekk lañ jot ay information que ne am na benn tabax bu yeggul bu nekk ci quartier bi, fekk nañ fa ab benn gone bu ñàkk bakkanam. Bañ ko identifier mu nekk seen doom. Te li gën a tax nag yoon daal di ñëw rek teg ko loxo bokk na ci caméra de surveillance yi nekkoon ca mbedd ma, dañ ko seen xale bi di ko topp. Moom wujju peccor ga waajuram bu jigéen boobee, daanaka ba mu jàddee la ñu gëj a gis xale bi ba suñu joonu Yàlla yi tey jii. Bañ ko interroger nag mi ngi yëgle ni moom yëgul woon sax que ne ba muy génn gone gi mi ngi ko doon topp, waaye takk der laaj nañ ko yëre yi mu soloon ba muy génn ci caméra de surveillance bi, fekk mu fóot ko, waaye teewul ni fekk nañ fa ay traces de sang. Yoon teg ko loxo nag, continuer di amal enquête bi ci na mu waree ba ñu amaat ci yeneen firndeel ne ndaw soosu dong moom moo mën a faat bakkanu gone gi. Ba ñu xoolee relation bi mu amoon ak parent wu gone gi daal, ci la ñu amee confirmation que ni gone gi ci loxoom la daal di génnee àdduna. Naka noonee rek ci la daal di avoué di yëgle ni gone gi da ko yóbbu ba ci tabax bu yàqu bi, daal di koy tëral, jël paaka bi teg ko ci putam. Gone gi commencé di wiccaxu, yaramam tàmbalee daw, waaye boobu nag mënu woon dellu ginnaaw benn yoon, ndax xam na ni gone gi bu demee rek dina ko nettali ay waajuram. Ci la tàkkale boppam ak baatam, rendi ko ba noppi rek daal di ñëwaat ci kër gi, toog nànk comme si de rien n'était. Li waral mu def ko nag du gone gi, ndax gone bi ku ko bëgg la, lépp lu mu nekk rek doon na ko ci fekk si, waaye digganteem ak waajuram bu jigéen boobee daal moom moo rataxul benn yoon. Ay wujju peccorgo lañu ci biir kër, waaye teewul ni xiroo ak ŋaayoo lañu dëkk. Seen xuloo bu mujj bi mi ngi nekk ci wàllum njël bi, ci ki togg ak ki dul togg, ki nettoyé ak ki dul nettoyé. Looloo waral mu daal di def lu ni mel. Ñu ni déeta waaye nag am yeneen gone yoo xamante ni jamono ji réer nañu, fit daan ni rëb ci diggante Rufisque ak Pikine. Ca Rufisque nag fa réeree mi ngi toll ci 4 at dong, 4 at la toll. Ki ko sàcc da ko yóbbu ba ci benn tabax boo xamante ni yeggul lekk, tàmbale di ko dóor ay coups yu méttee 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 ci biiram, waaye heureusement ñi ñi bett nañ ko fa, daal di koy teg loxo, jël gone gi nag yóbbu ko hôpital, jébbal ko ay waajuram. Keneen ki ca topp ma nga réeree ca diwaanu Pikine. Ka réer ca diwaanu Pikine nag un an et demi dong dong lay toll. Ay mbokkam gisaguñu ki nga xamante ni moom moo ko sàcc, waaye am na benn caméra de surveillance bu benn banque bu mu romboon ginnaaw bu mu jëlee xale bi ba noppi. Caméra de surveillance yooyee nag moom moo leen jox piste ki ko sàcc nii la mel, jigéen la. Teg ci tamit nag fépp fu mu nekk rek fitam na ni rëf, ndax takk der yi ñoo ngi ci ay tànkam. Pour le moment nag ñoo ngi koy seet, gisaguñ ko, waaye nag am nañu yaakaar ni ca na mu gën a gaawee dinañ ko teg loxo. Kookoy ab jigéen la, waaye ki sàccoon gone ga ca diwaanu Rufisque ab góor la. Ba tax na nañ surveiller waat gone yi bu baax a baax, ndax des fois dañuy jàpp ni defkatu ñaawteef yi dong ñoom ñoo nekk ci réew mi, alors que ñiy teg coup yi ak plan yi des fois mën ngeen a bokk benn kër, mu nekk koo xamante ni jege na la lool. Donte sax defkatu ñaawteef yi ñoo ngi ci réew mi, ndax des fois ay xeex ak ay agression am, nit daal di ciy ñàkk bakkanam, waaye nag teewul ni gone yi nañ leen surveiller waat de très près, bañ leen a may benn moment de répit bu ñuy nekkee ñoom dong, ndax jamono ji réew mi moom moo jaxasoo te doom dafa sax ci xol ba réeree une heure de temps sax doo nekk ci jàmm, rawatina mu réer ay fan wala sax mu nekk ci loxol koo xamante ni xamoo ko mu doon. Ba tax na ñu ci bari jamono ji daal bu ñu génnee sax seen xel du dal ci loxol ki nga xamante ni fa la ñu bàyyi seen njaboot. Te tiit jot na nag parents yëpp gën a gën a tiitaat fu ñuy dem yóbbaale seen njaboot, ñu bañ koo bàyyi fenn foo xamante ni seen xel du fa dalee, ndax gode alalu Yàlla la te xamul dara. Nit ku ko jox tàngal mën na laa topp, ku ko jox tamit 100 francs sax mën na laa topp. Des fois mu topp ba topp li nga xamante ni moom moo di musibaam te du ko tey. Di ñaan Yàlla rek bébé boobu réer suñu borom daal di koy ñiit ca na mu gën a gaawee. Ba tax na mbokk yi, li lañ leen indiloon ci seen xibaaru analyse, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.